Salaamaaleykum mbokk internet ci BTV, ñu amoon mbégte ak contenté ñëwaat ci seen beneen émission À visage découverte, fas yéene dalal ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégalais yi, muy Mame Diarra. Mame Diarra, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay jox sa wàcc.
Maa ngi leen di fay, yéen waa BTV, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan di ñëwaat ci suñu émission bi nga xam ne À découverte la.
Mame Diarra, ñu bëggoon nga présenter sa bopp mbokk internet yi.
Maa ñëwaat rek, man la Mame Diarra Ciss, dëkk Grand Yoff, di actrice de développement, en même temps di politicienne ici à Grand Yoff.
Est-ce que mën nga ñu waxaat ci sa parcours? Comme ñi nga xamante ni jotuñu woon am lu leen leer tuuti, nga leeralaat tuuti ci parcours professionnel bi.
Ok, waaw, man moom sama parcours moom nekk nag parcours bu gudd nag, comme ni ma ko waxee woon la première fois. Parce que ci côté politique laa jëkkee, parce que politicienne la en même temps. Teg ci fi ma jaar bari na, nekkoon ci PDS nag, te ma liggéey ci PDS pendant 10 ans. Waaw, liggéey naa fi mairie, ministère, comme ni ma ko waxee, liggéey ak ministre, liggéey ak jabaru ministre, ñëw nekkaat activiste de développement. Activiste de développement bi ma nekkoon tamit, liggéey ak femme ministre bi, comme ni ma ko waxee, ci développement fii ici à Grand Yoff. Dem ba tey nag ma rallié woon ci APR. Actuellement maa ngi fa def 3 ans ci politique, mais ci côté développement moom, man maay cadre coordinatrice départementale de Dakar. Teg ci nag, temps yi passé, yàggul dara, ñu nommé waat ma vice présidente ADS de pour action développement pour le Sénégal.
Mame Diarra, la dernière fois bi ñu ñëwee ci yow, amoon nga loo ñu jotoon a leeralal ci affaire développement. Ngeen nekkoon ci, ñu waxoon ci affaire corona bi, impact yi mu am ci wàllum développement. Léegi comme fi réew mi toll nii, gis nañ ni léegi état d'urgence bi arrêté nañ ko, te gis nañ ni aussi que ni nit yi ñu ngi commencé reprendre seen activité petit à petit. Ñu xamoon nag yow actuellement ni foo ci toll, boo ci mënee indi tamit ay leeral.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, Covid bi moo xawoon baare suñu activité parce que 2 ans, mun naa ne 2 ans la, parce que depuis daaw la woon ak ren ji. Mais daanaka pare nañu, pare nañu, ndax dañuy wàcc sur le terrain, ndaxte instant bii maa ngi woon ci recensement yi fan yii yëpp. Dañuy waaj a ñëw Grand Yoff pour def ci formation bi, parce que affaire yi, ni ma ko waxee sax, du Grand Yoff kese, Dakar la, parce que man maay coordinatrice départementale de Dakar. Te formation yi dafa ànd ak financement, dafa ànd ak financement, te lépp daanaka yemb na, yemb na. Man la ñuy xaar ma kale leen date boo xam ne ak endroit boo xam ne fa la ñu mën a defee formation bi. Mais lépp yemb na ak waa Femme Phase, parce que dañu nekk partenariat ak ñoom. Waaw, parce que ba ci formation yi sax am na ay kits solaires yu génn, ay kits solaires yoo xam ne aussi dañuy waaj a dem ci région yi, dem ci région yi, parce que région yi dañuy xool ba 100 maisons yoo xam ne kits solaires yi dañ leen koy jàppale ci ay kits solaires yu ànd ak ay ventilo la, ay télé, ay frigo, lépp ci biir développement bi la. Voilà, bientôt rek, du yàgg dara, avant koor gi ubbi, après si digg koor gi moom, incha Allah, dañ wàcc si terrain pour démarrer formation bi, incha Allah.
Léegi comme dañu wax ci côté financement. Léegi ñu bëggoon xam financement bi, yéen Femme Phase, yéen a ko defal seen bopp wala gouvernement bi daf leen ci jàppale?
Non, gouvernement bi nag jàppale wuñu, parce que mbir mi, comme ni ma ko waxee, dama signé woon partenariat, ñun waa ADS ak waa Femme Phase. Femme Phase nag ñoom ñoo am partenaires yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw pour dimbali askan bi ci financement. Parce que fan yi rek ñu ngi may wax naa def recensement de 10 10 par 10, 30 par 30 personnes, ma andi leen le plus rapidement possible. Xam naa ne dinaa ko déposer mardi ba mercredi pour mun leen financer. Suñu paree aussi tam ci dañuy dem ci région yi, comme ni ma ko waxee rek, mbir bi du Dakar kese, ci 14 régions yëpp la. Su ma paree damay wàcc ci région yi pour mbirum financement yooyu tamit, par 10 ba 30 personnes ñu leen di financer, 100 000 la ba 200 000.
Wàllum projet bi, su ma déggee ci say wax, laal na ñëpp.
Waaw, laal na ñëpp, yemul ci Grand Yoff, 14 régions yëpp la. Voilà.
Mu comme actuellement, comme jeunes yi nu ñu nekkee ci chômage tey, ñoom bu ñu bëggoon adhérer ci biir projet bi, ñoom nan la ñuy def pour ñëw mën a bokk ci liggéey bi, ngeen mën leen a jàppale? Ndax gis nañ actuellement fu situation dëkk bi toll, liggéey amatul, kenn ku ci nekk boo xëyee suba yaa ngi toog defoo dara. Comme genre yooyu noonu tey yéen a ngi nekk di ko def, surtout ici à Grand Yoff, nga xamante ni bëri na xale yoo xamante ne amaana jamono bi jàppuñu ci dara.
Léegi ñoom, ba xam yéen woo ubbil ngeen leen porte yi pour ñu ñëw envers vous, mën a def ak yéen liggéey bi?
Waaw, ubbi nañu porte yëpp, parce que soo xoolee après, avant formation bi démarré, comme suñu nee war na démarrer dans 2 semaines, ci benn semaine bi caravane laay def. Caravane boo xam ne damay dugg ci Grand Yoff yëpp. Parce que instant bi sax am na ci mbootaay yoo xam ne ñoom yëg nañu affaire bi. Dinaa dugg ci ASC yi, dinaa dugg ci association yi, parce que tam am naa samay jeunes yoo xam ne aussi ñoom taxaw nañ pour loolu. Expliqué naa leen, dañuy taxaw pour ànd ak man ci liggéey boobu. Voilà, dañuy àndandoo ak Badoaya bi nga xam ne aussi tam dama nekk, dañoo nekk en même temps partenaire aussi, moom tam mu ngi ci biir liggéey bi. Waaw, Badoaya ci la bokk, moom it dañuy àndandoo ci liggéey bi, def ko en caravane bi nga xam ne dañuy informer nit ñi, nga xam ne Maam Jaara ngi fi, Dramé Badoaya ngi fi, ku mënul ñëw ci Maam Jaara nga dem ci Dramé, ñu boole lépp, liggéey mun a démarrer. Parce que affaire bi, liggéey formation bi, 5000 jeunes lañ soxla, 5000 jeunes, parce que jeunes yi la gën a impacté sax. Waaw, jeunes yi la gën a impacté. Waaw, ñun moom ubbi nañu porte ñëpp. Ñu démarré ëpp na 15 ans, jusqu'à présent seen structure mi ngi taxaw, parce que ba ñu demee, ñun dañu ñëw ay unité, ay unités yi nga xam ne ñoom moom la ñu yor fépp, te unité yi ñu yor fépp ñu ngi liggéey, macha Allah. Te tey ñu ngi ci seen financement, ñu ngi ci ay millions ci unité yi nga xam ne ñoom, parce que ñoom dañuy wàcc ak ñoom sur le terrain, te dañu ñëwoon ñu gis. Def naa ak ñoom séminaire lu mat six fois, séminaire def naa ko ak ñoom, comprendre nga? Te séminaire yi ma gis lépp, macha Allah, impact. Ñoom dañ lay former, formaliser la, parce que formation bu amul formalisation du dem. Formation bu ànd ak formalisation, ànd ak financement, day dem. Mais la plupart, soo xoolee formation bu dul dem, mooy li nga xam ne da ngay former nit ki rek nga bàyyi ko mu dem. Mais nit ki soo ko formé, nga formaliser ko, en même temps nga def suivi d'un financement, nga topp ko, parce que unité bi ñun bi ñu bëgg mooy unité boo xam ne nekkul dañuy ñëw def formation, après ku ne tas. Non, non, non. Man, comme ni moo ko bëgg a liggéeyee ak ki nga xam ne tam sama kilifa la di Dramé, dañuy ut benn maison. Maison bi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, def ci suñu logo, def ci suñu lépp. Suñu formé 50 femmes, lu mu bon bon 25 yi dañ resté ci biir kër gi. 25 yooyu ñooy resté ci biir kër gi, nga xam ne lu ñu produire, Femme Phase am nañu partenaire yoo xam ne dañuy taxaw di ñu produire, ñu jënd ko, yóbbu ko, ñun ñu jël suñu xaalis, ut suñu kees teg. Fin mois bu jot ñu ut ku ñu lu ñu jox ke. Loolu fa nekk loo xam ne continuité lay doon. Nekk loo xam ne dañuy former nit ñi, ku nekk ñu dama nga toog sa kër. Unité lay doon, ñu def suñuy bureau, def suñuy lépp. Liggéey boobu noonu lay demee, nga xam ne suñu formé 50, même 25 suñu leen joxee seen diplôme, financé leen, ñu mën a bëgg a liggéey seen entreprise, ñu dañuy jël 25 yoo xam ne dañuy resté ci kër gi. Xam ne képp ku ñëw fa ngay ñëw, ñoom ñoo lay formé, ñoo lay jàngal. Loolu dootuñu soxla formation formatrice Femme Phase, ñun suñu formatrice la ñuy doon, ñooy resté ci kër gi di produire, ñun ñuy boole suñuy produit ak seen produit di ko jaay extérieur.
Yéen en même temps da ngeen di boo leen formé ba pare, da ngeen di jëlaat beneen nombre bàyyi ko ci biir. De ce fait que mu nekk élément, ay élément Femme Phase yoo xamante ne bépp jeune bu ñëwaat, ku mel ni man, koo xamante ne xëy na bëgg na dugg ci affaire développement, ñoom ñoo lay formé waat.
Waaw, dootul doon élément Femme Phase. Femme Phase partenariat lañ nekk. Ñoom seen i formateur ñoo ñëw formé ñu. Ñoom formateur yi suñu ñëw formé ñu, ñoom seen i formateur dañuy dem, fekk ñun mokkal nañ ba pare. Léegi suñu mokkalee, dafa am ñoo xam ne dañ leen di tànn, ñi nga xam ne képp ku ñëwati, mais dootul doon Femme Phase. Femme Phase day nekk partenariat ak ñun. Ñun suñu tur mooy dem. Comprendre nga? Suñu tur mooy dem, mais en partenariat ak ñoom, mais dootul doon Femme Phase, parce que Femme Phase daf ñuy former suñuy nit pour la première fois ba li ñuy mokkal benn 10 jours, ñoom ñu dem, ñun ñooy def continuité bi. Mais financement yi aussi ci ñoom lay jógee. Voilà, ci ñoom lay jógee. Mais nag dañuy nekk en partenariat, nga xam ne ñun lu ñu liggéey dañ koy boole ak ñoom, lu ñuy liggéey ñu boole ko yóbbu ko extérieur. Si xaalis suñu fayee suñu xaalis, ñoom ñu moom lii, ñun ñu moom lii, ku ne def sa kees. Mais en partenariat la ñuy liggéeyee, mais nekk loo xam ne ñoom ñoo ñuy moom, waaw.
Dégg nañ tamit ci sa biir présentation, yaa ngi naan, yaa ngi ñuy xamal ni que vice présidente nga fële ca ADS. Ñu bëggoon tamit nga defal ñu ci ay leeral.
ADS boobu nag moom moo nekk partenariat ak waa Femme Phase, parce que ADS boobu tamit ci développement lay yëngu, comme ni nga ko waxee. Waaw, moo nekk partenariat ak Femme Phase.
Kon lépp daal ci affaire développement. Gis nañ ni tamit ci wàllum développement yéen a ngi ciy def taxawaay bu am solo. Ci d'après li nga fi wax yépp, macha Allah, am na solo. En tant que secrétaire chargé des relations extérieures et société pour la Convention internationale pour la paix en Afrique, Lan moo ci lan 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 la lan moo ci sa lan mooy seen démarche? Gis nañ fi moo lu mel ni moo convention. Gis nañ fi aussi la paix en Afrique. Te gis nañ ni Afrique nu mu mel. Léegi yéen, lan moo nekkoon seen objectif?
Waaw, objectif bi, parce que soo xoolee convention bi, ñoom ñu ngi ko créé en 2019, mais man daanaka ci 2021 bi laa ci dugg. 2021 bi, parce que yàgg naa liggéey ak ñoom ci suuf, mais yàggul yàgg boobu. Ñu am seen confiance, jël ma def ma secrétaire chargé de relations extérieures et société.
Ci li ma ci jot a jàngat tuuti tuuti mooy comme maanaam li nga xam ne day am ay, comme maanaam mun naa joxe benn exemple li amoon temps yii passé en Gambie, sénégalais bi ñu rayoon foofu noonu. Parce que ñun dañuy dox ci li nga xam ne ci péewu Afrique la ñuy dox. Comme maanaam fenn su amee rënk-rënk ñu mën fa dem waxtaane ci. Parce que bientôt sax ñu ngi préparé benn tournée boo xam ne là-bas en Banjul. Ministre kii, le premier ministre bi nekk Gambie mu ngi ñuy waaj a recevoir. Xam naa ne avant koor gi lay doon ba ci biir koor gi, comme ni ma ko waxee. Parce que affaire fu mu nekk di jàmp na, mais dañuy def tournée, benn tournée 3 jours boo xam ne Banjul la. La ñuy dem, mais après Korité dañuy dem def fa benn kii bu mag boo xam ne lancement bu mag boo xam ne. Parce que convention bi ñu ci nekk dafa bari, dafa bari. Mun naa ne ñiy représenté fii Dakar man la ak Dramé Badouaya, maa ngi moom ñoo représenté fii Dakar. Ñi ci des yëpp ñu ngi ci kii région yi. Ñi ci région yi am na ñu nekk sax Europe. Xam nga ba ci Gambie boobu laxaat moo ñu fa représenté. Voilà, parce que ñu ngi préparé, ministre bi la ñuy xaar mu jox ñu date rek ñu mun a dem pour liggéey liggéey boobu.
Kon ça se voit que ni am ngeen ay représentants partout en
Partout dans en Afrique.
Léegi nag ñu bëggoon ñëw ci élection locale yi nga xamante ni jamono jii mooy lëmbe Sénégal. Ñu bëggoon xam, puisque militante nga fii ci Grand Yoff, léegi yow candidate nga wala ba tey yaa ngi parti au pouvoir, ah, di xool ni ah damay nekk candidate ou pas? Waaw, est-ce que mun nañ xaar fii ci Grand Yoff maire boo xamante ni jigéen lay doon? Mun nañ ko xaar ci Mame Diarra Cissé?
Waaw, question boobu moom du ma ci mën a gum wax ba ci léegi, parce que li may wax rek, instant bi maa ngi ànd ak koo xam ne moom député la fii Grand Yoff. Waaw, mais élection yi moom dañuy xool, xëy na ñu demagum en partenariat. Mais instant bi moom loolu moom dama koy gasagum ba ci kanam ñu mun cee waxtaan. Mais instant bi moom xam naa en partenariat daal la ñuy demee rek, fa laa mun a yem.
Ah.
Waaw.
Mame Diarra, ñu doon am mbégte ak contenté dalalaat la fii ci suñu émission Avisa Découverte, ndax saa su ne rek, comme ni ma ko waxee la dernière fois bi ñu defee ak yow émission bi, gisuñu ci lu dul contenté ak mbégte. Te gis nañ ni aussi tamit sénégalais yi, majorité bi yëpp aimé nañ, macha Allah daal. Ñu bëggoon xam nag sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin mooy di remercier rek, parce que am na ñoo xam ne aussi bëgguma leen fàtte, sama xel day fattu ci côté développement, muy waa Joal. Waa Joal moom vraiment dañoo dem sa ubbil ma panel. Joal dañoo dem ba ubbil ma panel ci mbirum développement bi ba ci politique bi, mais ci développement bi ci la ñuy gën a yëngu. Moo tax man dama concentré wu sama lépp ci ñoom, parce que nee naa leen man lépp lu may yëngu ci Grand Yoff, balaa maa dem beneen dëkk feneen, waa Joal boobu dinaa leen taxawu li ma mën. Parce que ñoom dafa am koo xam ne Baye Modou la tudd, mi ngi foofu Joal. De passage foofu ma remercier ko tam bu baax a baax. Mi ngi def liggéey bu jéggi dayo foofu ci Joal ci côté développement. Parce que bu ma ko expliqué daf ma ne: "Ah, man de wax dëgg Yàlla Jaara, dinaa la taxawal fii, jàppale la ci mbirum développement bi." Mais moom tamit na xam ne aussi ñun bientôt ñi ngi ñëw Joal ci financement yi, ñi ngi ñëw ci kit yi, ñi ngi ñëw ci lépp, incha Allah. Remercier nag sama président ci côté développement, président ADS Aliou Badara Touré. Moom it aw ma fayam, vraiment maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ndax Alioune tey su ma yeggee fii ci côté ci développement ba ñu bëri xam ma ci développement, partenaires yi bëri xam ma ci développement, c'est grâce à lui. Su ma demee tey bay ci liggéey ba ci région yi sax actuellement, comme ni ma cité woon sànq Joal ak sama dëkk aussi, ñu ngi ma fay liggéeyal. Sama cousine bu tudd Colitine, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Ngaye, sama dëkk jëkkër yi. Ñoom it ñu ngi liggéey ci mbirum développement bi, di toog di ma xaar. Maa leen naan nag bientôt xaar leen ma, mais lépp grâce à Alioune Badara Touré, ndax moom femme yee ko ñor, jeunes yee ko ñor, ñëpp a ko ñor. Rawatina man mi nga xam ne nag maay vice présidente ADS, daf maa jël teg ba fu kawe kawe. Alioune Badara, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Di ñëw nag di remercier honorable député Moussa Sané mi nga xam ne tey jii moom moo nekk fii ici à Grand Yoff. Moom it maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di ko naan félicitation. Gis nañ tam li muy def ci Grand Yoff, moom it ak ànd bu mu ànd ak man, wax dëgg Yàlla, fidélité bi nga xam ne mu ngi koy ànd ak man, moom it maa ngi koy remercier bu baax. Di remercier femme centrale bi, di remercier femme yëpp, di leen naan xaar leen ba bientôt, maa ngi ñëw ak développement fii ci Grand Yoff, nga xam ne ku nekk rek, incha Allah rabbi, di nga am ci loo jàpp, di nga am ci loo yëngu. Di itam di remercier sama waa gox, di remercier ñëpp, képp ñoo xam ne rek ñu ngi à Grand Yoff, ci sama président des jeunes Baba Cissé. Moom it maa ngi may liggéey liggéey bu am solo ci jeunes yi. Moom it maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Di la naan bientôt rek, incha Allah rabbi, formation bi dina démarrer fii ci Grand Yoff, incha Allah rabbi.
Léegi Mame Diarra, ñu bëggoon xam lan ngay xelal ñi nga xamante ni lu ci mel ni association yi fi nekk, nga xamante ni bëgg nañ toll comme fu waa FAMPAS toll wala waa ADS, lan nga leen di xelal?
Waaw, lu ma leen a xelal mooy gëm sa bopp rek, parce que man li nga ko waxee, dama yàgg galéré, dama yàgg galéré. Xëy na li ñuy naan ku sonn rek tôt ou tard di nga jariñu. Gëm sa bopp rek, parce que association boo gis, soo gëmee sa bopp rek, tôt ou tard li nga bëgg, résultat bi di nga ko gis. Parce que man, comme ni ma koy waxee, man damay liggéey te du ma boole dara ak wax. Nit ñi sax dañ lay gis ngay dem, ñu naan kii day dem rek, day dem rek, mais yaa ngi liggéey liggéey boo xam ne ëllëgee jour boo ko yàkkee sax dañuy naan kii fan la jaar, fan la jaar. C'est ça, man dama bëgg nit ñi gëm seen bopp, parce que man dama gëm sama bopp, gëm ci lu may def. Bëgg na man képp koo xam ne sax damay ànd ak yow ba di ànd ak yow ci association, parce que association yi may àndal bari na te nit ñi bëri sax mënuñu koo xam, damay déplacé di dem. Loolu laa ni wax, dama bëgg nit ku gëm boppam. Gëm leen li ngeen def, bul xeeb dara ci li ngay def, parce que looy xeeb rek tôt ou tard moo lay may loo xam ne may loolu.
C'est ça.
Te man gëm-gëm boobu laa am. Philosophie bi ma am mooy buum bi ma yéeg, du ma ci gestu, du ma tourner ginnaaw, kanam rek laa jëm. Te loolu laa bëgg ñëpp di ko doxee. Di naan aussi tam jeunes yi ak femmes yi nañu xaar bientôt, du yàgg dara, fii ici à Grand Yoff, ici à Dakar, formation yaa ngi ñëw, lii mën a jàppale jeunes yi, mën a jàppale femmes yi, incha Allah rabbi, léegi rek du yàgg.
Grand Yoff rek ngeen am centre ab ci Dakar?
Waaw, centre bi Grand Yoff lay doon, parce que man Grand Yoff laa dëkk. Mun na nekk Parcelle, mun na nekk Yoff, parce que Dakar la. Mun na nekk sa ba Dakar, mais sa gëm Grand Yoff lañu dëkk. Dañu ko bëgg a defee fii Grand Yoff, suñu centre nekk Grand Yoff. Suñu defee tournée bi, ñëpp xam ne centre bi mi ngi Grand Yoff, sama am Jaara si Grand Yoff, biir Grand Yoff la dëkk.
Léegi comme tey ki nga xamante ni doomu Parcelle la, tey mu gis que ni Grand Yoff am na centre boo xamante ni tey mun na fa dem ci affaire développement, moom bu ñëwoon ni di adhérer?
De amul problème, parce que déggu lu ma la wax, Jaara coordinatrice départementale de Dakar. Dakar Parcelle la commencé, jëm Yoff ba jëm ville. Kon boog ñoom ñëpp, parce que ñun sax am nañu ay représentants Parcelle, am nañu Yoff, ñun fu nekk am nañu fa représentant, te ñoom ñëpp ci man la ñuy versé wu. Voilà, ñoom ñëpp ci man la ñuy versé wu.
Mais j'espère que dans l'avenir di ngeen am yeneen centre à part Grand Yoff.
Ñaan nañ ko Yàlla, suñu démarré fi ba lépp gi, ñaan nañu am fépp centre, am fa ay correspondants yoo xam ne ñoom lañ fay samp.
Un mot pour nos parents catholiques.
Waaw, loolu moom dama ciy sawar, parce que man samay parents catholiques lañu, ñu ma jur ay catholique lañu. Man dama convertir ci, dama tuub, di leen wax nekk alléluia, joyeuse fête de Pâques, di leen naan vraiment fête bi nga xam ne moom la ñu génn, Yàlla na doon jiglaayu chrétien yépp, ndax man tam je suis d'origine d'une chrétienne. Waaw, doomu chrétien la, di leen ko souhaiter bu baax a baax a baax, joyeuse fête de Pâques, alléluia à tous mes parents chrétiens. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di kontaan aussi si sama ñëwaat bi fii, nga xam ne fii sama kër la. Vraiment di kontaan ci sama ñëwaat bi bu baax a baax a baax, di leen remercier, di remercier mbokk internet yi, di remercier ñëpp. Merci beaucoup.
Ñu ngi am mbégte ak contenté di leen fi teewal saa su ne ci seen émission À visage découverte, di leen jox dig daje prochainement ci yeneen i anam, ci beneen thème. Merci.